Xaaral ma jox la filière bi.
Borom sac bi, borom sac bi. Ah, borom sac bi, borom sac, borom sac. Tengaado bi. Ah, borom tengaado bi. Waaw,
Moom fii ci Tigre mi ngi noonu.
Waaye li mu doon seen sant lan la? Kon la Fils de Tigre, xale yaa ngi noonu ndeysaan. Xale yi Fils de Tigre yaa ngi noonu, xale yaa ngi nii, def nañ seen rose blanc pare seen mbër.
Kontaan nañ ñun waa Fass, bég nañu. Suñu kër a ngi nii Njaayeen, Njaaraameen ak Njaayeen benn la. Mais ñu ngi ñaanal Madiagne, Yàlla may ko ndam ci kàttanu Yàlla ak yonent ba. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla defal dara jëye xam. 7 heures laa jóge sama kër ñëw, waaw.
Dama ne dëkk lamb la bëri tool barki seen léegi dëkk na lamb bëri ay bu pare nag boobu leen sotti boobu noonu. Incha allah bu yàlla loolu lamb moom la ñu ko bu ci benn ñaaw neexul ñu def open press ñëwee ci beneen façon. Lamb nag du violence. Lamb ñu nekk ay dagg sa yaram ay mbolli mbolli ñu ñëwuñu foofu. Mooy fas yéene defaraat lamb. Révolution ko sponsor yi dawoon lamb ñëw duggaat ci lamb. Ñu ñaan yàlla la ko ñu cet. Waaw, bés bi nii la mën a toll ndax ku ne dégg na Mbaye Gueye le premier tigre de Fass bu daan génn. Defe naa ne fii sax du nekk moom. Waaw, parce que suñu frère du ko mën a teg pression xamul tax dafa judd gis bàyyi bi tax ngemb. Waaw, tabarkàlla macha Allah, dafa judd gis bàyyi bi tax ngemb.
Serigne Ndiaye.
Nee na nañ tuus journaliste yi mën a filmer normal. Loolu la ñuy def. Waaw.
Waaw, loolu da ngay génn caméra yi tuuti rek. Cheikh Omar, Cheikh Omar, Cheikh Omar. Rakk ji mooy saraxe noonu, rakk ji. Rakk jaa ngi noonu. Rakk ji la, rakk ji. Rakk ji.
Ah, kii mooy seen caatu kër xanaa.
Waaw, mooy caatu, waaw.
Noonu seen caatu.
Yaakaar naa ko ah. Cheikh Omar dafa mel ma waaj a génn de mbër. Jël ko.
C'est normal.
Damay wax naa link la am link.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm, soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, borom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.